Durant 5 ans mën nga cee gañewaat lu ëpp lool.
Milliard.
Ay milliards.
Yow, est-ce que.
Ak yeneen projet comme.
Waaw, ñëwal.
Comme projet tey ci.
Wala nga bàyyi ñu tontu ci bii ba pare.
Comme mbay mi, waaw. Comme naatoo ne comme ci mbay mi. Ndaxte ñu bari dañ ko négliger, bàyyi ko fi te maam bari na suñu maam boo xoolee moom la laan dundee ki mel noonu. Xam ne si am na xaalis bu bare bare, mais nit ñi comprendre ñu ko.
Comprendre.
Ndax tey jii boo demoon ci dëkk yu mel ne yi nga xam ne si dañuy am fleuve, mooy comme géej géej yooyu noonu wala dex, comme milieu yooyu, soo amoon matériel bi, boo amee matériel bi mën nga faa liggéey, am fay say jeunes employés yoo xam ne si maam dana nangoo liggéey. Comme boo duggee ci ceeb bi wala soble bi, yooyu yëpp mën nga cee gagné xaalis bu bare bare durant ci projet bi mu la jox balaa moo dikkee yooyu noonu.
Waaw, léegi ñu ngi rafetlu kàddu gi ci anam bi nga njëkk a wax nag. Instant bii nii, est-ce que yow réellement fii Sénégal gis nga fi koo xam ne si ne tey nekk na ci éleveur di ci gagné ay milliards quoi, fët fët pendant si 5 at yooyu noonu ñu la wax quoi, di ci gagné ay milliards wala ci mbay mi nii, est-ce que mën nga ñu cee ràññeele kenn? Ou bien?
Waaw, comme lu ci mel ne éleveur bi. Parce que dañoo nekk ci pays boo xam ne si soo waxee ci li ngay gagné rek, maam day am ñoo xam ne si dañuy dikk di lay pexale yooyu, moo tax nit ñi duñ ko mën a wane si liñ am ci éleveur. Mais lu mel ne mbay mi, mën nga cee jël ko mel ne Cheikh Amar. Ndax Cheikh Amar, ku ne xam na ko fii Afrique, monde bépp léegi xam nañ ko. Ku ne xam ne lim am lépp ci mbay la ko amee.
Mais éleveur bi moom nga ni doo lan?
Maanaam éleveur Waaw, du nangoo développé.
Doo ci développé quoi. Mais est-ce que yaa ngi xam nga fii du ñëpp ñoom ñoo xatee noonu quoi.
Waaw.
Du ñëpp ñoo mën a nëbb seeni secret ci anam boobu noonu. Mais est-ce que da nga fi dégg kenn kuñ coow koo xam ne si ne da nga dégg turam quoi ci éleveur, koo xam ne milliardaire la te loolu moo ko may pendant 5 ans yi?
Du ma ne nag am na, du ma ne amut. Ndaxte boo xoolee émission gétt gi, gaa yi koy def du la laaj ndax yaa ngi ciy gañe ay xaalis ak yooyu noonu. Ndax ay affaire de concours la rek la ñuy wane, ñu ne xar mi lii lay jar, wala ñu ne pigeon bi lii lay jar, wala volaille bi lii lay jar ak yu mel noonu, wala ñu ne courtoise bi lii lay jar, mais du la wax exactement li ni gañe ci at mi. Xam nga kooki mënoo tënk ne nangam ak nangam la yor ci xaalis, mais dal naan la ci benn laa commencé, léegi maa ngi sant Yàlla. Loolu rek la lay ne, mais du la wax prix exactement. Kon mënoo ràññi na diw